Mais li ñu seetlu mooy ñi doon manifester, ñin ci jàpp te ñu mat ay 100, lu ci bare dañu yore woon ay ngànnaay, ay cocktail molotov, ay jaasi, ay paaka, ay arme de guerre la ñu yore woon. Te ni ñu doon defee manifestation bi daf ñu won ni dañu gis loo xam ni daawuñu ko woon gis suñu réew. Manifestation daan na am, mais violence bi ci am léegi gisuñu ko woon. Donc ñu jàpp ni manifestation yi li leen tax a jóg nekkul ni peut-être dañuy exprimer seen opinion wala leen lu ñu bëgg wone, mais dañu bëgg nasaxal institution yi, daaneel yenn ñi nga xam ne ñun ñu xam ni ñuy dundee, attaqué ay banque, attaqué ay butigu jaamur, attaqué ay alalu jaamur. Loolu la ñu seet ci manifestation yi. Fonctionnaire de police bi nga xam ne am na ci gaañu gaañu, mi ngi woon ci situation boo xam ni dem na bay génnee armam pour utiliser ko, mais bi mu seetloo xam ni ay mineurs ñoo nekk ci foule bi ci kanam bare nañ ci, mu delloowaat arme bi. Dem na ba situation bi nga xam ne ay collègues am bëggoon nañ ko sauver, moom moo leen wax dem leen bàyyi ma fi. Mu nekk fonctionnaire bu émérite boo xam ni il s'est toujours montré par l'exemple.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube bu baax a baax, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Gars yi, dégg ngeen li nga xam ne moom la police nationale wax, maanaam ñoom ci gàttal su ma leen déggee dafa mal ne kon ñi yor ay armes nekk ci biir manifestation yi, maanaam ci manifestant yi lañ bokk, maanaam wala même bu dee bokkuñu ci ñoom, mais dañoo féete ci côté manifestant yi, maanaam noonu laa déggee seen wax ji daal. Parce que ñoom nee nañ am na ñoo xam ne manifestation kese moo leen tax a jóg, waaye dafa am ñeneen ñoo xam ne ñoo leen rax, maanaam kon ñi nga xam ne ñoom ñoo yor arme yi ay maanaam ci côté manifestant yi lañ féete quoi. Mais léegi xool leen ñaata personne ñoo faatu ci manifestation yi, te ñi faatu ñëpp ci côté manifestation yi la féete. Léegi yow nit naka lay yoree arme nekk ci biir manifestation yi di rey ci biir manifestation yi? Xanaa ki yor arme kay ki muy rey wala ki muy tiire day jàkkaarloog moom. Bu fekkee ñooñu dañoo nekk ci biir manifestation yi, ñan lañ jàkkaarlool? Kon du force de l'ordre yi lañ jàkkaarlool. Te ba léegi nii Yàlla nañ ci Yàlla musal, mais déggaguñ ñu ne tiire nañ fi benn force de l'ordre, donte ne ñaanuñu ko Yàlla sax. Ñi ñuy tiire mooy askan bi. Kon bal bi fan la jógee? Bal bi ñu tiire ñi la jógee ñëw ci côté askan bi, ñëw ci côté population bi. Ci sa biir wax dégg naa la nga ne mooy takk der boobu nga xam ne dafa daanu woon, mu ne bi ko booyee tiimee di ko dóor, moom moo ne lee moom moo xool gis ne ñi ko tiim ay innocent lañ, maanaam ay xale lañ, ay mineur lañ. Kon maanaam waxal nga sa bopp ne ñiy manifester kon ñooñu duñ ay tiirekatu bal, ñooñu attanuñ sax fital, xamuñu sax nu ñuy tiiree. Bi may fi may fi fi li ma ciy dolli mooy am na vidéo yi nga xam ne moom ngeen doon génnee di ko wone. Am na ci vidéo boo wone mooy vidéo bii nga xam ne waa ji moo sol t-shirt bu rouge bi ak cap bi, yor fital bi di tiire. Gis naa leen ngeen wone ko ci seen écran bi. Mais ci photo bii nga xam ne seen force de l'ordre yi ñu ngi ci kaw oto bi, waa ji dama ko gisaat ci seen wet. Waa ji nii ngeen wone ci seen écran bi dama ko gisaat ci seen wet. Même bu fekkee bokkul ci yéen, mais lan moo ko may fit muy ñëw ba ci seen wet yor armam di défilé? Mais yéen waa APR ñu ngi yàq seen crédibilité. Bu leen nangu waa APR yii ñu leen di dugal ci ay combat politique, parce que ñii ngeen di gis ci manifestation yi ñu yor ay armes, ñu ay nit ñoo leen recruter, jox leen ay armes, di leen fay ay journée 15 000 yu ñàkk fayda, ñu rey seen askan. Loolu mooy wax ji. Loolu nag yaakaar naa ne ñun gënuñu leen koo xam. Li ngeen waroon def mooy ngeen jël seeni responsabilité, jël ñi teg leen ci yoon. Kenn amul droit di yor arme, surtout ab civil, ñu di la fay ay 15 000 ngay dugg ci ay manifestation di rey ay nit. Amul kenn ku ci am droit. Police, gendarmerie, jël leen seeni responsabilité ci nervi yi, parce que ñii ay nervi lañ. Lépp loo leen def lu dul loolu rek, defoo leen li nga xam ne moom moo leen war. Ngeen baal ma, li leen war mooy képp koo leen gisati ci ay manifestation mu yor ay arme, même bu dee dafa ñëw di far ci yéen, bu leen ko nangul loolu, parce que amul droit yor ay arme, rawatina arme yi comme ni ngeen koy waxee, ay arme yoo xam ne policiers yi sax yoruñu ko. Policiers yi ay lance grenade lañ yor, ñoom ñu yor ay arme di ngeen di nangu ñuy jaxasoo ak yéen di yàq seen image. Xam ngeen ni image bii waroo leen kaa nangu.
Waroo leen nangu kenn ku yor arme di leen jege. Boo leen ko gisee, da ngeen ko war a yor ba ne ko niip jàpp, takkal ko ay lam, yóbbu ko ba noppi, laaj ko nag kan moo la jox arme bi ak kan moo la yónni, parce que loolu boo leen ko doon toppoon léegi coow lu jeex. Mais malheureusement, xool leen, da ngeen ñëw ngeen passé à côté, maanaam wax comme si que ñii nii ci askan bi lañ far. Ñii mënuñoo far ci askan bi. Ñii ñëpp xam nañ ni mu demee, ñëpp xam nañ ni mu demee. Fan yii yëpp gi yéen a ngi gis 4x4 yi, ay 4x4 yu bari, ay 4x4 yu bari yu rangeloo, ñëpp yor seeni arme nekk ci biir mbeddi Ndakaaru yi, ñu mel ni ñuy jouer ay film. Mais loolu ñun gënuñu leen a informé wu. Xam ngeen li xew ci dëkk bi, xam ngeen li xew ci dëkk bi. Yéen yéenay suñuy force de l'ordre, yéen yéen a war a assurer suñu kaaraange. Dimbali leen ñu ngeen def li nga xam ne moom mooy liggéey bi dëggantaan. Liggéey bi dëgg mooy comme ni ngeen koy waxee. Gis nga xale yi ci mbedd yi, ay xeer kese lañ yor, yoruñu ay jaasi, yoruñu ay paaka, yoruñu dara. Ñi yor arme yi di tirer ci seen kaw moo tax ngeen gis ñoom kese ñooy dee. Ñi ngeen di wax ne ñoom ñooy yor arme yi, ñoom la ñuy rey. Kon ñi leen di rey far bokkuñu ci ñoom. Ñi jël ay nit jox leen ay arme, yónni leen ñu nekk ci biir manifestation yi di tirer waate, nañ ko wax. Ay manifestation daan na fi am tar lool, mais boo daan dégg ay mort sax ay deux nga daan dégg. Léegi da ngay dégg ay 15, 16, 17. Kon xam nga ne affaire bi rax na. Kon xam ngeen ne affaire bi rax na. Li ci rax nag xam ngeen ko, li ci rax xam ngeen ko. Ñun yéen lañ yaakaaroon pour ngeen dimbali ñu ci coono yi nga xam ne moom lañ nekk, mais boo leen duggee ci ay détails yu combat politique rek, ñun bu boobaa li ñuy mujjee def mooy li ngeen di gis rek nii. Askan bee dem ba amatuñ yaakaar ci kenn. Képp kuñ yaakaar ne yow yaa ñu war a dimbali, dëddu nga ñu. Bu dee côté kilifa diine yi, ñoom ñëpp a ngi gis liy xew ci réew mi, ñu ne cell jàpp seen njàmbur, te lu ñu am yóbbul leen, di leen tuddee suñuy doom, di leen jox suñuy àddiyee, ñu ngi ne cell di seetaan ñu ñuy rey. Yéen ñi nga xam ne yéenay force de l'ordre yi, ñu yaakaar leen tey, ay nervi yor ay pistolet di tirer ci askan bi, ngeen bëgg a wëlbatiku di ko jiñaat askan bi. Ñun bu yàggee nan la ñuy def? Lii rek mooy waral ngeen gis révolte yi nga xam ne moom mooy am ci jeunesse bi. Lii mooy waral ngeen gis haine bi nga xam ne moom la jeunesse bi di am. Li ngeen gis moo waral ay xale di dem ba xalaat ne seen xeer yi ñu yor sax doyatul, ñuy xalaat di créer ay cocktail, comme ni nga ko waxee, ay cocktail molotov, parce que ñoom dem nañ ba xeeb xeer yi nga xam ne moom lañ yor. Loolu yépp nag dafa am loo xam ne moo koy cislaay li. Cislaay li mooy askan bu jaaxlee dafa war a am fu mu wéeru, mooy liñ naan ko amul yaay da ngay nàmp maam. Mais askan bi amuñu kenn ku ñu wéeru. Bu ñu fekkee ñun président bi moo ñuy teg lii, ñu ngi yaakaar ci yéen, yéen ngeen ñëw bëgg a wax ne ay nervi yi ci askan bi lañ bokk. Askan bi duñu ay nervi. Gis nga askan bi bu amoon li mu bëgg, duñu wàcc ci ay mbedd di xeex, duñu yàq oto jàmbur, duñu yàq pono jàmbur, duñu yàq dara. Mais lii nii, injustice bi nga xam ne moom moo nekk ci réew mi, lépp moom la, lépp moo waral lii ñuy dund. Kon nag biir man bi ma gisee seen manifeste, seen conférence de presse, dama commencé woon dalal sama xel, parce que dama ne woon à fin police jël na ay responsabilités am quoi. Mais après bi mooy seetaan affaire yi, ma ne mais non, loolu mënul nekk, parce que manifestation yi li ciy xew ñëpp ngi koy gis. Ay nervi yi ñuy jox ay 4x4 ñuy rangé wu, mën na ñuy jouer ay film, def seen rang bu gudd, ñoom ñëpp nuróole ay oto. Waa loolu dafa am ko financé, jox leen ay oto, jox leen ay armes. Ñun xam nañ li xew ci réew mi. Yéen ñii, yéen policiers yi, xam ngeen li xew ci réew mi, ñun gënuñu leen a informé wu. Kon dañ leen di ñaan ngir Yàlla, ngir Yàlla, même boo leen di jàkkaarloog askan bi di leen sànni ay lacrymogène, askan bi di leen sànni ay xeer, loolu entre askan bi la ak manifestant yi. Mais ñi ciy rax, ngir Yàlla, ñooñu dóor leen bal bi, maanaam yat bi na dal fi mu war a dal. Xam ngeen li ngeen war a def, du ma leen jàngal seen métier. Mais ñii di def li, jàpp leen leen, jàpp leen leen, yéen a ngi leen di may fit. Mais ñoom nag, ñoom ñoo muusul rek. Mais war seen conférence de presse bi rek waroon na leen a yee, waroon nañoo xam ne kon ndekete ñun ñi ñu ngi ci erreur. Gis ngeen, ñoom xam nañ ne yéen xam ngeen leen, te yàgg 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 li ñuy def ci seen kaw lay mujj, parce que yàgg yàgg dinañ leen teg ci yoon. Ñoom nag ay 15 000 francs moo leen jaral lii ñuy def. Mënoon nañoo am 15 000 yu lew te doo lew domm, te duñu yàq bakkan, duñu yàq àddunay doomu jàmbur. Ay 15 000 francs jarul bakkan. Man awma conseil bu ma leen di jox, parce que ku inconscience bay dem di jël ay journée 15 000 pour di rey nit, man kooku awma conseil bu jëm si moom. Mais li may wax suñu force de l'ordre yi, di leen ko ñaan, di leen ko ñaanaat, mooy nervi yi jël leen seeni responsabilité ci ñoom.
Ndaxte askan bii duñu toog di seetaan ñun ñuy jël ay fetal di ko jox ay nit ñu ñuy bombarder. Duñ ko nangu, duñ ko nangu. Boo leen bañee ñu fajal suñu bopp, jël leen seeni responsabilité, xam ngeen ña leen yónni, ngeen def la ngeen war a def, wala ngeen jàpp leen teg leen fi barab. Boo leen jàppoon ñeenti nervi ba police yëg ba ñoom ñu yëg ne police mu ngi commencé jàpp nervi yi, ba ñoom ñu commencé yëg ne yéen a ngi leen di jàpp, non, dañuy xaw a teggi seen tànk, parce que dañ naan wóoratul, mën nañoo dugg ci biir police yi tànc ñu. Mais xam nañ ne même bu ñuy dugg seen, mais vidéo yaa ngi daw, dañuy jaar ci seen biir di jàll di dem di attaquer ji manifestants yi. Ngeen bàyyi leen di leen xool, loolu leen may fit. Boo leen ne woon, boo leen gisoon ko yor fetal, ngeen ne ko niib tee benn ñaar ñett, gars yi dañuy dootoo leen fi gisati ku yor arme. Mais da ngeen leen bàyyi ak liberté bi ba pare, après ngeen ñëw bëgg koo xapaat askan bi. Ah mais Sénégal vraiment xaw ma ci yaakaar daal vraiment.